Asalaamaaleykum ami téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di am contentement ak mbégte saa su nekk rek ci yéen. Di leen xamal ne yéen a ngi seen bile émission yaa ngi ci biir, ànd ci nag ak waa Feeling Dakar TV. Feeling Dakar TV mi nga xam moo xew ci jamono taxew taxew a xew dëgg neexul mbëtt du maasum bar faaw ñu koy nangu léegi-léegi. Ñu daal di fi dalal nag benn ndaanaan koo xamante ne nii moom wax dëgg Yàlla xam-xamam dafa màcc jëm ci li nga xamante moom mooy théâtre, ndax buñu nee théâtre mënuñ ci génne ñi nga xam ñoom ñoo Soleil Levant, waaye buñu nee Soleil Levant mënuñ ci génne Ko Samb. Ko nuyu naa la.
Ami Collé, maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la wax ni maaleykum salaam.
Nuyul ak ami téléspectateurs yi lay seetaan, waa Feeling, ñi bëgg, ñi fa bëgg Feeling Dakar te sopp ko lool.
Waa ñoom itam maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen wax ni jàngeen jëf yéen mbokki téléspectateurs yi nga xam yéen a safoo waa Feeling TV, ah kenn mënu leen a fay. Waaw, Yàlla lañ leen di bàyyee, di leen wax ni nag ki ngeen àndal jar naa àndal. Feeling rek, Feeling jeexal na wax.
Damay bëgg lii, dama koy bëgg, xeetu mbaax mbaax yi dama koy bëgg. Ko Samb laa dalal, kon du yomb, déedéet, mënta yomb, ndax moom ku ko xam xam ko ci bari feem, ku ko xam xam ko ci bari feeling, ku ko xam xam ko ci bari cas cas. Lu tax nga bari cas?
Waaw, bari cas gi, est-ce que du ma ni askanu ngéwël gi la? Dafa mel ni moom la, parce que nag loo doon lu ne day dëgër. Waaw, te askanu ngéwël boo ci nekkee duma ko sax tey nag cas jeeg casa cas yi, wallahi lazim teyuma ko.
Dama bëgg lii, lii laa bëgg, lii daf may dundal. Ko Samb, gis ni ci fële ci Soleil Levant en général dafa am benn complicité de jeu boo xam dafa am sa diggante ki nga xam ne moom mooy Alaaji Cheikhou Gueye di Saneex. Lu waral loolu?
Lu yàgg dëgg la, yàgg rek ak ma yar ko di wax ni man bi may théâtre booba Cheikhou Gueye sax théâtreul, magam bu góor bu tudd Papa Malick Gueye, magam bu mbokkal ndey ak baay, ñoo daan théâtre. Maam Cheikhou da daan seetaan si, Yàlla xam nañ da daan seetaan si, bu ñëwee toog di seetaan, mais xam naa ne ku ko bëggoon la théâtre, moom ku ko bëggoon la. Sama complicité ak moom nag, xam naa lu Yàlla dogal la rek, mais xam naa ne complicité boo xam ne yow ki lañ booleel ba mun leen a fexe ba juboo ci rôle.
Moo ma jaaxal.
Man loolu daf maa jaaxal man.
Loolu tamit jaaxal na tamit trop ñi leen di seetaan.
Man maa ngi leen koy laajaat sax, su ma sañoon ngeen laaj lan moo waral loolu, ngeen laajal ma kii bind scénario bi ba xam moom loolu la gis wala moo ko neex daal, parce que man loolu daf maa jaaxal. Am ko la lii jaaxal na ma.
Yaag Saneex chaque jour seen couple moom couple xulo ak xeex.
Ak xeex rek, raag rek.
Raag rek.
Raag rek.
Te bu ne benn nga ne ko téeméer, lu waral loolu?
Ba wër ko, dama koo xam, dañoo xamante. Bu tullee rek xam naa li mu war a talmat, dama ci dem ak moom ba jeex. Moom rek laa xam, buy ëbbali ma xam la mu ŋaang.
Est-ce que yomb na liggéey ki nga xamante ne moom mooy Cheikhou Gueye di Saneex? Est-ce que parfois du la arrivé ay gestes am ak ay façon am ak ay manière am, ñu ne action, on tourne rek nga toj?
Léeg-léeg dina am, parce que moom fu muy génn nag day xaw a doy waar de. Jinne la, day génne foo xam ne doo ko sóor, mais man léeg-léeg ma dajj ko, léeg-léeg ma génne foo xam ne duma fa foog. Yee.
Léeg-léeg nga génn foo xam danaa est-ce que kii koo la wala du moom?
Est-ce que man la? Su ma fàttali ko ci Mor député bi mu ñëwee ne daf maa sees si man fi ma nekk, ñëw ak mbabooram, ma teeru ko ni ko xar laa rey te fekk damaa peese. Léegi man bi mu dugalee poche am làmb rek nii laa def yére bi ma yoroon, pour man lim may jox day bari, ndekete moom calculé na kilo yàpp li muy jar pour jox ma ko. Foofu dafa daanu ci suuf ne pour lan may aj sama yére bi ëmb ko, dafa ne ma ne ko pour man li may jox day bari, parce que su ma ne la xar laa rey te ngay député, boo ñëwee seet si ma, pour man danga may jox xaalis.
Kon ça veut dire que jeu ba nga joué foofu bokkul woon ci scénario bi, yaa ko improvisé. Di leen fàttali ne nag ba tey yéen a ngi ci seen bile émission yaa ngi ci biir, ànd ci ak waa Feeling Dakar TV. Nii lay demee saa su nekk rek. Ko ñu gis ni Yàlla dafa def ni macha Allah, je touche du bois, dafa am benn facilité de jeu bu nekk ci yow. Facilité de jeu boobu lan moo ko def ci yow?
Gëm li may def ak bëgg ko ak yàgg ci.
Yàgg ci théâtre.
Waaw, lool sax.
Def ñaata année de théâtre?
Su ma koy natable maanaam 86 fekk na ma dugg ci, mais bale laa daan fecc.
Kon avant ngay def théâtre fecc kat nga woon.
Fecckatu bale laa woon.
D'accord.
Mu yàgg lool.
Troupe boobu bi nga tuddoon Numbelaan.
Troupe bu Numbelaan.
Numbelaan ñoo ci nekkoon, ay ñoom góor gi ñing Vieux ba Samba Ndiaye, Aziz Gueye, ñoo ci nekkoon. Jigéen ñi nekk ay ñoom Daba Soumaré.
Tadaba.
Daba Soumaré moom ngay gis, ay Astu Gueye, ay Umu Diop, ay Awa Gueye ñaa. HLM de Dakar la jigéen ñi daan génne di ñëw. Mais bale rek laa daan fecc.
Est-ce que mënate nga fecc ba tey?
Non, léegi damaa diis Collé, damaa diis ba pare tuub ko.
Da ngaa tuub fecc. Lu tax nga tuub ko?
Ah, mag laa ba pare. Moustapha Diop gor su baax si daf maa yóbbu foo xam ne fi ñëpp bëgg a dem, muy siyaare ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te foofu boo fa jógee yu bari danga ko war a teg ci suuf. Dinaa yàggaayu nag, dinaa yàggaayu, waaw, yëngal ci mbagg rek, xaw a def di ay quelques pas yooyu, ndax su ma dajee ndey kumba ci béréb day mel ni suñu sax yi day lox-loxi, il faut ñu am na ñuy def loolu la. Oh, am Collé.
Ko dégg alkaati du bàyyi dóor de.
De daa gisul ku def bêtise, waaye lii fa ma ngi tege.
Yaa ñu gis ni comme question bi ñu la door léegi nii, maanaam facilité de jeu bi, lan moo ko indi ci yow? Macha Allah, da nga am benn facilité de jeu, je touche du bois. Lu waral loolu? Yàggaay bi ci milieu bi la, wala loo jàng la, wala dañ la ci tàggat?
Waaw, dañ ma cee tàggat. Déggoo li ma la wax, mooy maanaam dama cee yàgg ba pare gëm ko, bëgg ko, ñu tàggat ñu ci. Ki ci gën a raw nag mooy Cheikh Talibou Ndiaye Jojo.
Jojo.
Kooku kenn mënu ko fay ci aar bi. Dafa def ci ñun loo xam ne Ami Collé boo ñu woon sax dee raam di bërëngu, dañuy raam di bërëngu. Bu ñu ko sante dañ koy def parce que loolu la bëgg, loolu la gis, dañ ko koy jox ba mu toy. Su ma fàttalikoo sama benn rôle bi ma joxe ni ma nekkal ma kii théâtre boobu nga xamante ni maa ngi ci nekk làkkat boobu nu tuddati sax.
Làkkat nga nekkoon ci biir pièce bi.
Waaw, njaago.
Ah, mooy bi nga takkee sa.
Laa ilaaha illallah.
Ñunu njaago.
Mu ngoog.
Ñunu njaago suñu xeex du jeex.
Da Am ko théâtre bi daw na, samay fans di ma woon ni ma lu tax boo ko théâtre bi.
Waa.
Man leen pour lan ngeen ma ko laaj? Ñu ni ma gisuñu la ci. Man leen wër leen njaago bu jigéen bi, man la. Bi ñu ko xoolee topp ko, dafa yuuxu ci téléphone bi ni ma billahi xàmmee ma la woon. Ma ne ko waaw, njaago lañ ma sant, njaago laa war a nekk ba ñëpp foog ne njaago laa.
Macha Allah. Est-ce que dinañ la jox benn rôle? Xam nga kenn ku ci nekk am na rôle boo xam ne buñ la ko joxee ci théâtre, léeg-léeg nit ñi du ma jouer rôle sàngam. Est-ce que en tant que Ko Samb pare nga pour bépp rôle buñ la mënta jox nga jouer ko?
Pare naa ba mu des rôle bi nga xamante ni jaaduwul ci man. Xam nga am na rôle yoo xam ne jaaduwul ci man, parce que tey jii boo ma xaar ba ma toll nii ma toll, nga ni ma jouer rôle lu gànc, du ma ko nangu.
Mais rôle lu gànc am na ay différent. Tey di nga gis benn gànc boo xam day toog ci biir këram di recruter ay xale, jël xale yu jigéen ñi di leen placer, di leen jox xale yu góor yeeg yooyu. Daf ciy am, théâtre lay doon.
Waaw, da ciy am.
Boobu baax na.
Boobu baaxul pour man, baaxul. Am Collé, xam nga lan la? Xam nga lan la? Dañoo jur ay doom, te léegi nit ñi dañoo jël théâtre defa ni dëgg la. Loo def dañuy defa ni dëgg la. Dañ koo dunda dunda dund ba tey jii su ma ko doon def tey jii, li ma leer ba leer mooy nit mën na jógoon pour takk si sama doom sax ni ma ni du dem, parce que daf koy dund. Danaan kii ma gis muy def ñii ci télé bi dëgg la. Su ma demee pour takki doom it, su ma demee du ma fa fekk lu ma fa xam. Nii mu mel rek noonu la doom di mel. Moo tax rôle yu bari Cheikh Ndiaye daf koo xam ba Yàlla seede nañ du ñu ko jox, du ko sax jox kenn. Ku nekk gis na Soleil Levant ni muy demee, macha Allah. Tagguma ko ndax li ma fa nekk, mais Soleil Levant moom théâtre am, imaam yi sax dañuy toog di ko seetaan, amu fa dara loo xam dafa vulgaire, waaw.
Amul, macha Allah. Ko ñu gis ne tamit, xam nga théâtre ndeysaan dafa nekk loo xamante ne ni métier noble la, mais nag am na ñu naan aussi l'art ne nourrit pas son homme. Est-ce que loolu yaa ngi ciy gis sa bopp?
Waa, am na fu ma ci gisee sama bopp nag vraiment, parce que nee naa la bu fekkente ni sax bëgg nga théâtre bi ba sentir ci sa bopp, Yàlla boole na la nit ñoo xam ne ñu ngi lay defal loo xam ne xëy na bu dul woon théâtre bi tam doo leen gis.
Qu'on se dise la vérité, léeg-léeg nga am loo xam ni théâtre bi moom moo la ko may te doo ko lekk ci sa rôle. Kon théâtre baax na, te it boo ci nekkee am ci fulla ak fayda, mën nga ci am Ami Collé lu dul jeex. Yàlla seede na ko, du ko ci nekk rek baaxoo. Bañ naa ko ci lañ ñu gis ñun maag Ajaratu Ndey Kumba Faal ba yóbbu ñu Màkka. Kon ñun théâtre, ñun xawma kan, waaye ñun ñii lañ koy def, dañ koy téye ak suñu 17 loxo, parce que suñu yoonu Màkka moom sax dem na demaat demaat, macha Allah. Mais man sama yoonu Màkka ci théâtre la jaare.
Ci théâtre la jaare.
Waa, ci la jaare.
Kon ci biir Wiri Wiri dañ ci gis benn épisode boo xam ne yaa nga woon Màkka.
Dégg nga, gis nga lii.
Kon ça veut dire que réellement Màkka nga nekkoon, du lu ñu monté.
Non, nekk moon sax Màkka, maa ngi woon ci résidence la jot gi. Xoola rek, cey dara du hasard. Ci chambre yi laa nekkoon doon fa tourner, mel ni maa nga ca Médine ca sama biir chambre. Yàlla antul ko, nangu ko, xam ni bëgg naa ko ci sama xol lool, ba biñ ma ko joué loo ma jox ko akam ba am na ñu ci doon werante sax ne nga xam nit ku ñuul moo bari problème, ne gis na ma Màkk at boobu, at bi ma ko joué man nekk Sénégal gii, am na ku ci werante ne gis na ma Màkka ca Kaaba ga. Booba Yàlla woo na ma. Waaw, mu ngoog.
Dala faa xelmati, xam naa boobu suñu borom la fa woo.
Waaw, booba Yàlla woo na ma.
Ay ca ba tey rek yéen ci seen bile émission yaa ngi ci biir, ñu dalal nag ki nga xamante ne moom mooy Ko Samb, nekk ci Soleil Levant, ñu di ko gën di gis lu bari, muy doon moom mooy soxna Cheikhou Gueye, sama frère, sama xarit boobu. Ko tey ci biir li nga xamante ne moom mooy Wiri Wiri, ban rôle lan nga ci joué loo xam ne moo la gën a frappé ci biir Wiri Wiri?
Wiri, man Wiri Wiri defe naa lépp ma ci frappé, lépp ma ci frappé. Mais période bi Cheikhou paralysé te ñu ne maa ko empoisonné, loolu dem naa ba dund ko dund goo xam ni jour biñ ko ne bindal kan moo la posone te mu bind bee rek bàyyi. Man bi ma xëy di dem marché, dama dajeeg benn maire, daf ma woŋ ci ndong ni ma lu tax jógoo ni ko du man. Xam nga kooku dund na ko. Ma ne ko maire, bàyyi ma bàyyi Yàlla feeñal ko, feeñal Yàlla mooy dàq. Effectivement suñu borom lu mu nit rek day leer. Loolu lu ma dund la sama xol. Ma xam ne rek nit ki toujours ñu ngi koy accuser loo xam ne du yëg du tiñ.
Naka nga gisee théâtre tey? Ndax théâtre tey nag, ah, bu ñu waxee dëgg te Yàlla rek tax, est-ce que jaadu na xale yi léegi façon jeu yi ñuy jouer, di jouer di def ay taatu neen, di jouer di fóonante, di jouer di def yoo xamante ne nii daal doy na waat daal, est-ce que tamit art jar na loolu?
Am ko dara baaxul ci théâtre tey. Am ko le suñ ñoom ma Khourédia Gueye, ñoom xoy dibo, ñoom lat déggen, ñoom bu daan théâtre, bu ma leen seetaan, xam nga ñaata sër laa daan gis ñu woddoo? Ay ñetti sër, ay ñetti sër laa daan gis ñuy woddu. Ñun ñu ñëw di def ñaari sër, ndax ku ci mel Ndey Kumba Faal moom bu ma jàqee sax day dindi benn sër bi mu jiital jox ma. Mais bu léegi nii actuellement ku ci soluwul ba sol sa mini bu yem fii, mbaa nga sol solu transparente, dafa ni solo dara. Théâtre léegi bu ñuy seet mi ngi bëgg a yàqu, ah, mi ngi bëgg a yàqu.
Di nga seetaan théâtre?
Bu baax a baax a baax.
Ban théâtre ngay seetaan di ko sentir, di ci am yëg-yëg?
À part ñun.
À part Wiri Wiri.
À part Wiri Wiri, temps yi moom xam nga liñ naan yaa fi nekk mooy tax a falu. Maa ngi ci Pod et Marichou.
Mais lu ci mel ni Pod et Marichou, est-ce que gis nga ni acteurs yi ci nekk ak actrices yi ci nekk ñu ngi jouer comme il le faut? Est-ce que li war ñu ngi koy def?
Waa, am na ñu ko ciy def, am na ñoo xam ni moom ñu ngi ci seen jeu normal, parce que fi ñu toll nii man daf ma touché sax. Pod ak Marichou ak Eva actuellement ni def nañ divorce, mais ba ci ba léegi ku nekk da nga bëgg Pod.
Ku nekk da nga bëgg Pod.
Waa, Pod it daf leen bëgg.
Amul ku ci nekk koo xam ne comportement am neexu la?
Si.
Muy kan?
Sa troisième femme.
Betty?
Non.
Lu tax comportement am neexu la?
Dafa mën a tooñ. Ñooy fekkee nit ci seen biir ménage, ñu toog di sëy seen sëy bu neex, nga dugg fa yow xale ñëw jaxase sëy bi ba ñoom mayetoo leen jàmm.
Est-ce que façon habillement am tamit neex na la?
Tamit kenn du xam lépp wax lépp. Xam nga ni moos junju doy na borom xel. Waaw, wax jo ak dafa ko moom.
Kon nag ñoo ko déggandoo, noonu la fay demee saa su nekk rek. Di leen fàttali ni ba tey yéen a ngi seen bile émission Yaa ngi ci biir, ànd ci ak waa Feeling Dakar TV. Ñu dalal fi nag Ko Samb, di koo xamante ne ni man macha Allah référence la ci théâtre, parce que tamit munoo ne théâtre te waxoo Ko Samb, munoo ne théâtre te waxoo ki nga xam ne moom mooy Soleil Levant. Ay ca kon ñu ngi dut baaraam ñooñu nga xamante ñoo nekk ci yeneen yëf yi rek, ñu bàyyi xel bu baax a baax, xam ne théâtre c'est un métier, te métier bu noble la, te métier la boo xamante ne ni nit ki yaa ngi war a bàyyi xel sa ëllëg, ndax nag ëllëg du añ, du reer, du ndékki, waaye lu jar a sédd la, parce que ëllëg dafa am, te suñuy doom ëllëg dañuy toog, suñuy image du mës a réer ci àdduna, image du réer, image du fay. Kon lu waay di def rek, bay boo mujjee sóoraale njaboot gi. Tey neex na nga am succès, am buzz, ñëpp di la coow, waaye buzz bi fexe ba mu nekk buzz boo xamante ni da koy jar muy lu baax.